Man daal li may wax fii ci Sénégal mooy jàmm daal lañ fi bëgg, jàmm. Te dama leen koy dogul ci laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Xaw ma ndax yéen a ngi seen sama kaamil yi wala seenu leen ko. Je pense que yéen a ngi koy seen. Sénégal fii jàmm rek a fii dox. Ku fi bëgg a woote baat violence du fi am. Ku bëgg a doon président da ngay nekk nit, ànd ak nit ñi di dox jàmm, di wax jàmm. Waaye bëgg na yow dangaa bëgg a doon njiitum réew di rey ay nit, di reylu ay nit, maanaam barakallahu, maanaam xeex indi xeex, sunu doom yi di ci dee. Loolu moom du nangu. Ñun dañoo bokk ci réew mi. Selbé Ndom dafa bokk ci réew mi, am ci Yàlla wàll, am ci Seydina Mohamed wàll, am ci Cheikhul Khadim wàll, am ci Cheikh Ahmada Tijani wàll, am ci Cheikh Omar Foutiyou wàll, am ci Seydil Hadj Malick wàll, am ci Cheikhul.